Du porter ko plainte moo koy baloo, jàmbaar la.
Ñu ngi koy siyaar bu baax, monsieur Mor Mbaye Cissé. Omar Sow ñëw na sànq ci foofu ca société urbaine, mais moom nag il a dafa daal di sang Ousmane Sonko, daal di jaxase président Diomaye. Je maa leen di may ngeen déglu bile audio bu.
Bu ñu jàppee ne Sonko mooy ku nekk ci derrière sur les arrestations, dañuy nax seen bopp. Diomaye Faye moo nekk ginnaaw lii xew yëpp, moo nekk di jël opposition bi di ko dóor ci kaw Sonko, di jël Sonko di ko dóor ci kaw opposition bi, di jaxase bi di ko dóor ci kaw Sonko, di jël Sonko di ko dóor ci kaw opposition bi, di jaxase ci biir opposition bi, di créer leneen. Pour man, le problème, c'est Sonko et Diomaye, et mburu foofu ko farine 6 mooy 9. Donc si on pense qu'on doit faire cadeau à Sonko, à Diomaye et s'attaquer à Sonko, on se trompe. Pour man, le combat, c'est de combattre Sonko et de combattre Diomaye Faye, qui est un président mais un accident de l'histoire du Sénégal.
Je pense que yow yàgg nga.
Ok, ndax je crois que dégg nañu la réaction de Omar Sow, ñëwoon daal di jàppale kii di monsieur Doudou Wade. Bu ñu jàppee ni Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaaw li ñu ngi na seen bopp. Diomaye Faye mooy door Sonko ci kaw Sénégalais, surtout ci kaw opposition bi. Ñu jàpp ni Ousmane Sonko la, alors que du kenn ku président Diomaye. Noo déggee kàddu yu Omar Sow yëkkati tout à l'heure foofu ca société urbaine?
Omar Sow daal, boo xëyee ñu ne la ziyaare ci na waa Pastef, fu mu la bett.
Ah.
Non, je plaisante.
Dëgg la, waaw.
Je plaisante. Xam nga réew mi dafa naqaree waxee.
Waaw, dëgg la.
Naqaree sax léegi mbalak nit yi. Lu tax ma wax ko? Xam nga Omar Sow, depuis fan yi yëpp nag moom, tout le monde parle que de lui. Danoo xëy gis que mu def ab texte. Ci texte bi nee na léegi nit yi ñi ngi nekk naan il est trop bavard ak parce que waaw, léegi lépp lu muy def ça dérange. Nee na te moom li ko gën a metti mooy li muy jógee ci ay famem, ci ay proches am et tout ça. Donc ça veut dire moom orientation boobu noonu moom la am. Ñu xëy tey dégg ko mu taxaw tagg Ousmane Sonko, xas Diomaye. Démb ki doon xas Ousmane Sonko di tagg Diomaye, moom moo taxaw tey xas Diomaye, tagg Ousmane Sonko. On ne comprend plus rien. Xam nga Ousmane Sonko itam moo wax de, Ousmane na wax, du samay kàddu. Ousmane nee na lu nit def, Bassirou fajal boppam, ñu jiñ ko ko. Waaw, moo ko wala waxu ko?
Moo ko wax.
Yow premier ministre Ousmane Sonko, toogoo 10 janvier nga dégg ko. Mu wax ko nga dégg ko. Le 25 novembre la ko njëkk wax. Mooy ba muy def ak kii beeg ñoom waa Pastef bureau bi. Ousmane Sonko mu ni lu nit def, Bassirou fajal boppam, ñu jiñ ko ko. Moom man jour boobu laa ko njëkk a dégg, ma ni ah, kon nit ñi jàpp ni derrière les arrestations se cache Ousmane Sonko. Ousmane génn ni leen du man convoqué lu ma nit, porté wu may plainte, neewu ma nit defal, neewu ma nit dindil, yëguma sax luy xew ci justice bi. Ñu ni Abdou Nguer Ousmane Sonko la, Badara Gadiaga Ousmane Sonko la, ak kan, Moustapha Diakhaté Ousmane Sonko la.
Même Doudou Wade sax tey maa ngi dégg ñu ne.
Non, xaaral rek. Ku nu jàppoon ci opposition bi, ñu ni la Ousmane Sonko la. Ku nu convoqué nga ni la Ousmane. Ousmane il vient mu setal boppam ba mu set. Léegi tey boo déggee Omar Sow nga xamante ni APR la nekkoon, jamono ji amul lu ko neex biir APR. Man analyse laay def, nekkuma di wax sama xalaat. Bi ma liiree texte Omar Sow laa ni Omar Sow mii am na lu ko metti ci biir famille ba. Amaana il n'a pas du tout précisé ndax famille boppam la bokk lay wax wala famille politique, mais quand tu dis que lépp lu ma wax sax ñu ni dafa bëri wax, il est problématique, mais on sous-entend que APR ga mu bokk lay waxal. Redistribution dafa am.
Café.
Ñi ngi nekk di joxe ay postes. Le président Macky Sall mi ngi réorganiser waat partem. Ñi mu wóolu la jël di leen dénk ay postes de responsabilité. Thérèse Faye, yow da nga gis ñu boole ko ci dara? Yow Omar mii da nga gis ñu boole ko ci dara? Abdoulaye Seydou Sow da nga gis ñu boole ko ci dara? Non, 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 non. Matar Ba da nga ko déggati?
Pourtant ñu ngi fi de.
Dama ne ndax da nga koo déggati laa la wax.
Non,
Yow it da nga may tontu nag, yow it da ngay am dégg-dégg.
Dégg naa la, gëj naa ko.
Xam nga wax balaa muy neex dégg dégg am ca. Su ma la ko joxee nga delloo ma ko.
Du bal teng si de.
Ankay, des fois balu tengs la de.
Dama lay relancé.
Des fois balu tengs la de, Daouda Wali. Daouda, xam nga APR dafa am nu mu meloon. Amoon benn organisation bu ferme.
Kenn ku nekk xam la la war nga koy def.
Dëgg la.
Bi nu pertee nguur gi, est-ce que xam nga ni Macky Sall, mbirum Pastef, Ousmane ak Diomaye moo ko indiwaat? Mais Macky pare woon na ci. Moom ONU la gisoon. ONU ba dëgër, mu ni xaar leen ma toog jàpp sama ñaambur. Mu toog jàpp ñaamburam, gis ni daal xaw na am benn buruxlu bu war a mën a am, parce que ñii dañuy mbow ta, dañuy mbow ta duñu màtte. Mu commencé waat placer ay homam. Li mu njëkk a def mooy réorganisation interne. Ku nekk mu am lu mu la sant, defaraat parti ba. Jël Pape Malick Ndour dénk ko cadre yi. Defar.
Oui, Amadou.
Ñu toog di xaar ñeneen, yeneen nomination. Ñu doon xaar ay nit yu faar Omar Sow mii, ndax moom lañ doon gis muy wax. Jéegi Diop lañ doon gis muy wax. Thérèse lañ doon gis. Ñooñu ñëpp pour le moment bokkuñu. Comme gisuñu leen nag ci ay liste, gisuñu leen dara. Man je me suis dit Omar mi, ah, mbaa amul lu xew? Ndax mare wuñ ko. Te dernière sortie Omar Sow yépp gisatoo ko muy def comme ni mu doon defee, di wane ni moom tàmbalee ci Macky, yam ci Macky ay APR. Non, amatul. Nit da ngay jàng, nit da ngay jàng ni ñuy communiquer ñoom. Ñu xëy tey dégg mu taxaw mu ni lépp lu am Bassirou du Sonko. Te yéen démb yéen a doon wax lépp lu am Sonko du Bassirou. Politique la. Omar Sow, est-ce que dafa bëgg wax ak leader politique am muy Macky Sall? Ndax dafa nekk di ko kobas naan ko soo su fekkee ni bëggatoo ma, wala bu fekkee ni soxlootoo leen ma, man maa ngi dem sama yoon. Est-ce que du boobu communication la nekk di leen wax? Est-ce que nekkul di leen fàttali moom boppam? Loolu la. Omar Sow si jëmmam moo am, maanaam moo xat biir APR. Léegi bëgg na leen fàttali boppam. Ñoom ñi ngi tànkamlu mu génn kobas nag, kobas bi day porté. Jamono ji waa coalition Diomaye Président di wut ay éléments, moom mu taxaw ni leen yéen sénégalais yi, lépp lu am rek Bassirou du Ousmane. Ku jóg tudd Ousmane, tudd Ousmane. Xam nga foofu moom it, xam nga pastefiens yi dañoo xaw a kii. Ñoom da ngay tudd Ousmane benn rek, Ousmane ñaar rek, xale yi commencé Omar bismillah, tapoteel ko fee, may ko ay kër, dem aboneel ko Facebook. Foofu la ne. Parce que xam nga dafa am des personnes yoo xam ne dañoo ragal a wéet. Dafa am itam Sénégal ay politiciens yoo xamante ni tout le temps dañuy bëgg di bokk ci mouvance bi. Tout le temps dañuy bëgg ñu leen di dégg, dañ leen di bëgg dañuy bëgg ñoom di exister. Léegi bu dee Omar ci yooyu la bokk, su gisul lu mu xam day bëgg a rapproché ci Pastef. Parce que tant que yooyu la nekk, ki nga xamante ni moo doon ŋàññi waa Pastef, ki nga xamante ni moo doon am yenn kàddu yu mu doon jël des fois mu dëng jëmale ko ci Ousmane Sonko. Mais moom bi ñu ko fiy jàpp di ko dugal ci kaso bi, lan la fi waxoon moom Omar Sow? Manque de solidarité itam dafa amoon de moment gën koy tëj. Loolu it dafa am ci APR, ay apéristes yoo xamante ni souteniruñ ko, mu boole moom Omar dajale ay frustration visible. Xam nga waxu ko, mais ñun ñiy jàng les événements xam ni lii am na fi kat, diw mi kat waxul sax bindul.
Bi mu ñëwee bi ne ko Omar Sow APR, dafa ne déedéet, bokkatuma APR.
Tey loolu la leen wax.
Loolu la ñu wax de. Et puis il a précisé ni déedéet, bokkatuma APR.
Tukki jàmm, te loolu xam nga yëguma ko woon.
Il a précisé tey ci.
Xam nga yëguma ni woon ni tey yéen journalistes yi dañu leen bokkatuma APR.
Parce que da nga ko présenté ne ko Omar Sow membre de l'APR, nga non, da bokkatuma APR.
Xam nga lu tax? Parce que il est un frustré.
Ah ok.
Dafa jàpp ni fay ñu naar bi xoromam. Dafa jàpp ni dañ koo beddi, parce que texam bii mu def nii ñi naan ay famille lay waxal, ne boobu laa leen araftu ni leen kii waa APR lay waxal. Famille politique lay waxal. Ndax bu doon famille gi mu bokk la, du ko touché. Fii ku ne am nga fi des fois nga xëy sax xaw a joteeg sa frère, des fois nga xam nga tur famille am nga gis nit ji di la gaaruwaale. Mais loolu taxul nit ki yëngatu. Li koy yëngal moom Omar Sow mooy place ga mu amoon APR, mu perte ka. Leneen itam, manque de considération commencé am. Xam nga politiciens yi ñoom ñëpp dañoo bëgg ku leen yëg. Danoo bëgg nekk ay leader ci biiri leader, danoo bëgg ku nekk am ay poste de responsabilité. Ku nekk ñu naan man maay le coordinateur de, ah, man maay gérer les femmes. Ñoom loolu moo leen di dundal. Parce que loolu, tant que loolu amul, dañuy jàpp ni seen leadership ci biir, seen crédibilité ci biir, seen légitimité dañ koy mettre en cause. Léegi ah, Macky ngay joxe rek te joxu ko. Ñu tëj ko fi, mu am benn gêne bu commencé am, parce que manque de solidarité bu mu gis. Léegi mu dajale ay frustration. Première sortie mooy lan? Wax ci texam bi mu bind, wax ci famille beeg politique beeg yu kenn xamul. Tey mu génn ni Ousmane Sonko mooy ku baax ki.
Tey mu génn tagg Ousmane Sonko ci kanamu àdduna bi. Lan la nit yi di jàpp? Lan la nit ñi di jàpp ci Omar Sow?
Moom day ki day xalaat.
Lan la nit ñi di jàpp ci Omar Sow?
Il est frustré.
Omar de mi ngi nekk di def coucou Pastef.
Ah.
Pastef la nekk di ziar naan leen je suis disponible. Pastef lay tàllal loxoom naan leen man bëgg naa. Parce que munoo ñëw taxaw ci moment où on parle de coalition Diomaye président et de Pastef, nga taxaw nga ni yow Ousmane Sonko, Ousmane ay ku baax, Diomaye ku
Mooy ku bon. Te képp ku ñu convoqué di daanaka Diomaye moo nekk si ginnaaw.
Te nee na Képp ku nu convoqué, Diomaye moom moo nekk ci ginnaaw. Kon moom ragg na Ousmane. Setal na Ousmane.
Ne Diomaye déggal opposition bi di ko déggal nit ñi di leen doo ci ko opposition.
Looloo ma ci gën a neexati ci wax ji. Omar Sow bi mu ne, Omar Sow nee na le président Bassirou Diomaye day jël opposition bi di ko dóor ci kaw Sonko. Nee na ni ñëpp di sikkal Ousmane Sonko. Waaye yéen, Omar Sow mi tiitul bi muy wax wax ci.
Mais Yàlla moo ko tax mu daal mel Yàlla ko tax mu wax de.
Daouda Wali, lu dul dëgg du yàgg.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Laissons le temps faire son job.
Dëgg la.
Lépp suñu borom dina ko wane à travers le temps. Lan moo tax ñu naan la ci Alquranu Karim, boo yemee ci suurat Asr rek yemal, wàccal bu la neexee. Wala asri. Suñu borom di wax ak ñun di ci bàq ci temps.
Macha Allah.
Temps dafa am solo de. Des fois nga dégg nit naan la muñal, wallaay yow loo muñ mu jeex. Parce que du ci temps bi la say la ñuy natt yow sa muñukaay. Des fois nga toog dégg nit ni la ay yow garaawul, bul ko topp, dëgg dina feeñ, dëgg dina ami. Bu ñu demee ba ñu doon ŋàññi Ousmane Sonko démb, di ko xas démb, di ko jiiñ lu ne, ñooy taxaw tey naan ko Ousmane mooy ku sell ki, Ousmane ay bu baax bi, naan Jomaay moo sikk. Ñu baal ma, mais nii la résumé kàddu yi.
Ndeysaan.
Nii la ñu résumé kàddu yi. Léegi nag Daouda Wali, ka xasoon démb Ousmane moo ko tagg tey. Li nga ciy résumé rek mooy waa Pastef, Omar mi ngi leen di ko bas.
Maa ngi nuyu Aminata Thiandoum, nee na moytul ma ni ko frustré. Yàlla bu sel.
Xam nga frustration.
Aminata Thiandoum, merci beaucoup.
Xam nga Daouda, frustration c'est autre chose. Xam nga nit mën nga nekk ak ay nit ci benn mbir, ngay ànd ak ñoom, nga jàpp ni yow li ngay joxe delloo wun la ko, maanaam réciprocité amu fa. Da ngay dem ba après da ngay xat. Soo commencé xat, commencé gis sa bopp, rafet nga sax nga gis sa bopp, lii nga wax waroo koo waxee, nga gis sa bopp. Soo commencé gis sa bopp nag, frustration commencé judd ci sa biir xol, seytaane dafay toog jax-jaxal la, naan la tontu ko, defal nii, bu mu la gën a kii, yow gaaruwaale ko. Yooyu la seytaane di commencé def sa bopp nag, nga gis sa bopp lépp nga ba ko.
Doy na waar, doy na waar.
Quand tu es frustré, doo fépp ngay xat, dootoo toogati fenn.
Ndeysaan.
Ah, loolooy li nga dal. Loolu nag jikkoy politicien
ndax ñu avancé, lu tax les hommes politiques wala les personnalités yi wax ci médias yi et cetera, ci bu ñu amee convocation yu mel nii rek, ñu choisir moment yu important yu mel nii pour mën a jàlle seen communication? Je veux dire, barki démb on a vu Maïmouna Ndour Faye, am na télévision, am na site internet, am na canal de communication, mais elle a choisi ba bàyyi ba ñu convoqué Papa Ngagne Ndiaye, mu ñëw daal di jox ñu fa information en disant que am na information, ñu ni kat bientôt dañu réviser yëkkatiwaat dossier moom ak ki nga xamante moom mooy Babacar Fall ak Madiambal Diagne. Mais tey Omar Sow, il a fait la même chose, bàyyi ba am convocation bu ni mel, mu ñëw daal ci profité waale waxaale ñu ji bile information. Lu tax les hommes politiques avec ak ñi nga xamante ni des personnes, des personnalités politiques et médias dañuy choisir ci moment yu important ñëw devant.